Mbakiyu Maymunata Maymunatu Mbakiyu ubbil nu mangasiini barka may noo.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu baax yi ci jotaay bi yëpp, tàmbale ko ci Sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Hawa Balla ak mbokk yi mu àndal jóge Darou Mouhty yëpp. Waaye di ziyaar bu baax itam ak di ndokkeel Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne mooy sababu jotaay yi wala mooy ki koy taxaw, di ñaan Yàlla mu nangu lépp rek ci daraja Sëriñ Tuubaa te boole nu yoon bi ak mbooleem jullit ñëpp. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, waxtaan bi dañoo wax nañ waxtaane al qasaid al xadimiya wa kayfa nastafiidu minha, mooy xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi ak nees ci mën a jariñoo. Ñu njëkk rek xam ne xasiida buñ ko waxee ci fànnu gi jàngale way ci lugal arabiya, mu arud ak xaafiya, ilmu arud wal xawaafi, ñoom buñ ko waxee am na luñ ci jublu. Waaye ñun murid yi itam bu ñu waxee xasiida Sëriñ Tuubaa am na leneen lu ci jublu loo xam ne xaw naa wuutee li ilmul arud jublu ci xasiida. Buñ lay jàngale lan mooy alqaabu abyaat yi ak xasida, ay turam ci xam-xamu arab, dañ lay wax ne su fekkee benn bayit nga def, loolu al yatim lañ ko tudde ñoom. Su dee ñaari bayit ñu tudde ko al nutfa. Su dee li tàmbalee 3 ba 7 ñu tudde ko xitaa, mooy aw dog. Waaye su matee 7 ba 12 jëm 12 jëm kaw, loolu xasida lañ ko tudde, foofu lañ ko tàmbalee tudde xasida. Yenn borom xam-xam dañuy wax ne faaw mu mat 12 jëm kaw ñu tudde ko xasida, am ñu ne bu matee 7 jëm kaw rek lañ ko tudde xasida. Bu ko defee bayit bi ci boppam it lu ci ne daa am tur. Xaaj bu njëkk bi dañ ko tudde sadr lañ ko tudde ñoom, xaaju ñaareel bi ñu tudde ko ajus, xab bu ci ne nag ñu di ko wax misra léeg-léeg. Mel ne wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afwi, loolu mooy sadr bi, mooy misra la itam ci bayit bi, loolu lañ ko tudde. Maa al Mustafa wallahu lii muxlilun safi, loolu mooy ajusu bayit bi lañ ko tudde noonu. Sadr bu ci ne itam fa mu jeexee dañ koy tuddee, maanaam xab bu njëkk bi fa mu jeexee dañ koy tuddee aruda wala arud rek. Xab bu ñaareel bi fa mu jeexee ñu di ko tuddee darb. Lu dul ñaare jeexale yooyu nag ñu tuddee ko xasu. Kon loolu daanaka mooy xamle xasida ci ni ko borom xam-xam yi arud yi jàngale. Waaye nun murid yi nag, boo seetloo murid yi ñoom li ñuy tudde xasida mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bind rek, lépp lu Sëriñ Tuubaa bind donte wesar la, xasida lañ ko tudde. Gis nga lu mel ne Muqaddamatul Xidma ak Fathul Ghaffar ak yi ni demee, yooyu yëpp xasida lañ leen tudde, te ay wesar lañ, duñu way. Kon murid yi ñoom gis nga lu mel ne allahu min kulli karimin masalan, xasida lañ koy tudde, te loolu matul xasida. Bu dee borom xam ñoom xitaa lañ koy wooye. Waaye nun murid yi lépp loo xam ne sëñ bi wax na ko rek, bind na ko rek, xasida lañ koy tudde. Kon ci biir waxtaan bi bu ma waxee xasida, lii murid yi jublu xasida rek laa jublu, mooy lépp lu sëñ bi bind rek.
Lépp lu sëñ bind rek, moo xam wesar la wala way la, moo xam gudd na wala gàtt na. Mbindum Sëñ Tuubaa moom nag, bala noo agsi ci nan lañ ci mën a jariñoo, faw nu xam ni mbind mu diis la, mu rëy, maanaam dara gënu koo rëy ci àdduna. Sëñ Tuubaa ci boppam moo waxal boppam ne Yàllaa ko may ci mbind loo xam ni dootu ko ci may keneen. Anaalani fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini. Yàllaa ko may ci mbind loo xam ni mbindeef dootu ko ci am. Rëyaayu mbind moom yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko, te mooy lépp li Sëñ Tuubaa bind rek, fi mu tàmbalee mooy sëñ bi dafa wax ne ci alxuraan lañ ko seppee. Fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju, fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju, maanaam lépp ci alxuraan lañ ko génne. Ak li mu wax ne lubbi munawwarun bi nuuril waxyi wa qaala li xayril ulum waxyi, maanaam li muy bind mi ngi koy bindee ci leeru waxyu gi, te mooy alquraan yi suñu borom bi tabaaraka wa taala, ci leeru waxi suñu borom bi tabaaraka wa taala ca la ko tibbee. Foofu benn da ciy wane ne mbindum sëriñ bi ak mboolem li sëriñ bi bind rek, xasaayid yi lu diis la, lu rëy la. Bokk na ci itam li koy wane rëyaay boobu mooy lim nekk di lu ñoŋ wëlis lépp luy ay caaxaan, dara luy caaxaan wala luy njuumte nekkul ci biir li Sëriñ Tuubaa bind. Loolu Sëriñ Tuubaa ko waxal ba mu wax ne lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati ridaau yanjazib. Maanaam luy nuru njuumte wala caaxaan wala lu dul noona jubluwul mbindum sëriñ bi. Kon mbind mu sell la, mu laab, moo xam ni dara ci ay ab safaan nekku ci. Gis nañ Sëriñ Tuubaa fu muy woyee sax ba jub la borom waykat yu jëkk yi daa def, nam koy waxee day wute loolu na ko ñu njëkk ñi daa waxe. Gis nga mu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Maanaam gent yu yooyee ak bërëb yooyee nga xam ne moom la naabixatu dubyaani daa tudd ca xasidaam wax yaa daara mayyata bil alyaai fa sanadi aqwal wa taala alayha saliful abadi. Bërëb yooyu Sëriñ Tuubaa daa wax ne man jombale naa ko mbind mi may bind di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saana li qalami an lagal alyaai fa sanadi. Gis nga bayit bi Abdullah ibn Muawiya ibn Jaafar taalibi defoon, kilaana ganiyun an axiihi xayaatahu wa nahnu ida mutna asaddu taganiya. Bi ko Sëriñ Tuubaa wax, bi dem bay wax lu mel noonu, moom sëriñ bi dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya, ci suñu borom tabaaraka wa taala la ko delloo. Kon mbind mu ñoŋ la, wëris lépp luy nuru njuumte wala caaxaan wala am po. Te itam loolu suñ be ko yaqi xilaamiyal xata wa sëhwa baaqin kafaaniyal ida wa lëhwa. Te itam suñ bi di wax ne Yàlla daa nangu lépp, maanaam ngir ñu xam riyaayu li mbindum sëriñ bi rek moom la ñuy tàmbali, mooy Yàlla dafa nangu lépp. Loolu du jafe la, loo xam ne Yàlla nangu na ko. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci bërëb yu bari ne qad baana anna Allaha lam yalid wa lam yulad wa minni taqabbala al qalam. Maanaam xalimaam ak mboolem la cay juddoo ci ay mbind Yàlla nangu na ko subhanahu wa taala. Loolu wax na ko ci lu bare bare, wax na ne qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Xam ngeen ne loolu dana indi jafe-jafe, ndax gis nañ ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu wax ne lam defoon njëkk géej gi Yàlla nangu ko. Loolu boo demee ci majmuwa bi di ko fekk am ay jamono yoo xam ne sëñ bi wax ne li ma bind ci géej gi de lépp tudd Yàlla la ak sant ko ak jihaad, lépp it dama ko nëbb, dama ko nëbb. Waaye la ko jiitu nag falam yuqbal minhu shay, dara la ci Yàlla nanguwut. Waaye loolu ay jamono la ko waxoon, waaye gis nañ ginnaaw bi mu wax ne qabilta li min asasin li balsasin munabbihan fi daaka ama lasasi, wax ne Yàlla mujj na nangu lépp rek. Ak li mu wax ne li bamsasin Bi siraatihi kafaani subula. Ak li mu wax ne yaa man jamia xidami taqabbala. Kon Yàlla mujj na nangu lépp. Ak ñàkk nangu sëriñ bi itam ni ko ñu bari waxe bokkut ak maanaam ñàkk nangu buñ ko waxee feneen masalan. Ak beneen mbirit ci li rëy ci mbindum sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lu dul alquran ak xadiis Yàlla mbindam mii la gën a sopp ci loolee. Loolu wax na ko ci lu bare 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 bare. Leetar bi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bind te mi ngi ci majmuwa bii nga xam ne yonte bee ko bind, moom wax ne yonte moom bind leetar bii. Nee na yonte bi dane ko wajal maa katabtahu fi rabbika wa fiya shawahida bi annaka abduhu wa xaliluhu wa xabibuhu taala wa bi annaka xadimi wa xalili wa xabibi wala taktub shay'an ba'dahu fa innahu ahabu ila llahi taala wa ilayya min gayri alqurani wal xadis. Ne ko li ngay bind ci man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko bind ci sa borom, loolee na nga leen def ñuy ay seere yoo xam dañ lay seere ne yow jaamu Yàlla nga buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nga xam ne nag loolu yi ngay bind moom la Yàlla gën a bëgg ci lépp lu may alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man yonent bi itam moom laa gën a sopp ci mbooleem lu nit di wax lu may alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it bi ko Yàlla defalee wax na ko ci bërëb bi bare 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 bare. Gis na wax ne inna kitaabati ladallahi ahab mimma kathirin min ibadatin tuhab. Bari na jaamu Yàlla yu ñuy sopp te sama maanaam ay jaamu Yàlla yu jëf yu nit di jëf ci ay wax ak ay mbind, te fekk sama mbind mi moom la Yàlla gën a sopp ci yooyu yëpp. Kitaabati ahabu lillahi alkarim min julli ma lahu thawabun la yarim. Wax na ko ci bërëb bi bare bare bare. Kitaabati li dil wara ahab min xatti gayri wa liman yuhab. Ba tey loolu ci la ñuy déggee li mu wax ne xasidaam yi moo kawee xasida yi gaa yu baax yi ci des yépp yiñ daa def ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne faaqat xasaayidi faaqat xasaayidal kiram wali taqudu abadan xeyr maram. Bokk na ci xasidati bokk faaqat xasaayidal kiram, maa ngi dégg waaw. Bokk na ci lii wane doole yi mbindum sëriñ boobu itam mooy sëriñ bi da wax ne Yàlla ci boppam ëllëg dana puukarewu fi kanam yonente yépp sama mbind mi. Baaha bi xattillahu kulla mursali, mooy dana dajale yonente yépp dana ah saa waa ji gis ngeen lim bind. Loolu mooy puukare gi muy puukarewu ci kanam nit ñi yonente yépp. Te noonu ko defee ci yonente yi, noonu la koy defee ci mbooleem saxaaba yi itam ak seeni jëf. Bu ñu dajalee seeni jëf ñoom ñëpp dana leen indil mbindum sëñ bi ne gis ngeen li saa waa ji bind. Baha bi xattiya fi xaala saxbi radiya anhum wa anar laxbi. Loolu wax na ko ci lu bare bare bare. Rahimun wa rahmanun wa baaqin ajaabani wa baha bi xatti man ridaahum ta abada. Ba tey noonu la wax ne itam mboolem nit ñu baax ñi itam, nit ñu baax ñëpp Yàlla dana puukareew sama jëf ji may ak liggéey bi may liggéey ci mbind, dana ko puukareew ci seen kanam. Te loolu liñ jublu mooy rek mu xamal leen maanaam nangu gi mu nangu mbindum sëriñ bi, wan leen ko fi seen kanam ñoom ñëpp. Loolu mooy puukareewu ci li si ko mën a dégg. Baaha bi xattiya ibadallahi assaalihiina allahu muxzillahi. Ak li ma ne baaha bi xattiya ibadallahi allahu qatan daaka fadlullahi. Loolu nag doo xam ne ngëneel ko suñu borom tabaaraka wa taala lu ko Yàlla defal. Zintu qasaida biha yubaahi rabbil xiyaara zamana tabaahi. Loolu wax na ko ci yu bari ba ci kuréelub Yàlla bi wax na ne ñoom it Yàlla dana leen puukarewu, dana puukarewu sama mbind mi fi seen kanam. Rajawtu rabbi taaliban ma indahu wa bi makatibi yubaahi jundahu. Loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare bare. Bokk na ci itam li màndarga yi dayoo mbind mi ak riyaay bi ak barke bi ci ne, li koy firndeel mooy day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daa wax ne fu ma bindee rek yonente bi muuñ na alayhi salaatu wasalaam. Ida katabtu ibtasama al muxtaaru kama li iblisa bihi istitaaru. Kitaabati tubashiru lmushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Sama bind ak fu may bindee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day bég di muuñ, waaye iblis moom moo raw kënu ci moom, dafay daw. Wax na sax baati mbégte yépp ak yi feeñal mbégte yépp sëñ bi jëfandikoo nag ba àgg ci li ñuy wax reetaan. Adxaka rabbi rasulallahi bi xattiya al muxzi aduwallahi.
Ba tey sëñ bi wax na ne mbooleem li ma bind lépp dafa yéeg dem aras. Wax na ne li muy bind di ko jokkalante, di ko déyaale boroom, lépp day yéeg jëm aras. Xam ngeen aaya alxuraan bi wax ne ilayhi yasaadu alkalimu tayyib, moom wax na ne bindam mépp dafay yéeg jëm aras. Minni lahu qasaidi wa rufiat lil arsi wal kursi yi wa hiya nafaat. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Tarqa ila al arsi, tarqa ila al arsi wa lil kursi yi kitaabati bil a'zami al kursi yi rafaa dul arsi lahu xatti bila raddin rafaa ma katabtuhu lil arsi maliku kursiyin ala kal farshi. Wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Àgg na sax ci wax ne xasidaam gi mu tënkee min yawmil ahadi lahu, wax na ca ne wa jaala haatayni saqiqatayni ziyaadata zinatin lil arsi wal kursi. Maanaam xasida gi dafay yokk ab taar aras ak kursi yu, ñaari xasida yooyu. Wax na itam ni xasida yi dafa gaaw ci yëngal, mooy dafa yëngal xoli yonente yépp. Haajat qasaidi qulubal anbiya, maanaam mbind mi muy bind day yëngal xoli yonente yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi yanu aras mooy malayka yi gën a jege suñu borom, ñi yanu aras suñ wax ne mbindam da leen di yëngal. Haajat qasaidi qulubal xamala lil ars wa hiya busharun lil kamala. Malayka yi itam noonu muccuñ ci jeexit ji xasit def ci ñoom. Te wax na ne xasaayid day yëngal xoli malayka yépp. Haajat qasaid, haajat quluba jumlatil amlaaki qasaidi bi nuuri dil aflaaki. Ba ci kuréelub yàlla beeg te wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa, kuréel yooyu yépp sëñ bi wax ne xasaayid day yëngal, da leen di yëngal, day yëngal seen xol. Haajat makaatibi qulubal jundi wa dikruhu lxakimu kanzun indi. Haajat qasaidiya min aami asas quluba jundi rabbina aama masas. Ba ci nit ñu baax ñépp ñi am cër ci yàlla, haajat qasaidi quluba saalihin wa li yaqulu lahu suuli kulla xiin. Ba képp ku amul texe sax nee na faw xasiida yi def jeexit ci yow, boo ko jàngee mbaa nga diglu ko mbaa nga yër ko. Li wax ne haajat qasaidi qalba kullu man, haajat qasaidi ya qalba kulla man, qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman. Ba ci arasi suñu borom ju màgg jooju nga xam ne yàlla ko melal ci màggaay, muccut ci jeexit ji xasida yi def. Wax na ne ida katabtu tazza arshul baaqi, maanaam bu may bind aras ci boobu dafay jaayu. Léegi nag nan lay jaayoo loolu moom beneen mbir la moo xam ne du xëy na mënu su ko waxtaane fii, waaye maanaam jubluñ ci muy yëngutu comme ni ñu ko waxee nii, mën naa bañ a tekk loolu. Gis nañ ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aras ihtazza al arsu li mawti Saad ibni Abi Waqaas, loolu mi ngi ci saxiixayni Buxaari wa Muslim. Maanaam Saad ibnu Muaz bi mu faatoo aras dafa jaayu, dafa yëngu. Yëngu googu nag mbégte la jublu rek, maanaam dafa bég ndax ci arab yi ñoom bu ñu waxee ne fulaanun yahtazu lil makaarimi, loolu lañ jublu mooy irtaaxa lil makaarimi rek, maanaam bég na, yëg na mbégte daal, loolu lañ jublu. Loolu mën nañ koo xam ñun ñëpp, ndax kenn ku ne ci ñun ñi léeg-léeg bu ñu jàng xasida da nga yëg mbégte ci sa xol, loolu mooy yëngal gi mu yëngal sa xol, loolu lay yëngale itam, loolu mooy yëngatu gi lu noonu yomb a dëgg. Incha allah dinaa ñëw léegi ci wax ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax am na wetu sariya bu leer buñ ci mën a dégg, te loolu da ko waxal boobu itam. Loo xam daa jaxasoo ba kenn mënu koo dégg, loolu am jëpp bëriwul, bu amee itam xam naa man xawma ko ci waxi sëñ bi. Loolu sëñ bi wax na ko ni muy yëngal aras googu ak yooyu, sëñ bi am na lu fu mu ko waxee, ndax wax na ne ci xasida gi mu tënkee ama bamsasin fii dil xijjati lii, ca biir tarjumaan yi wax na ne wahaba allahu tabaraka wa taala li naadimi hadihi alqasidati ihtizaaz al arshi al azimi bi kitaabihi taadiman. Maanaam aras ni muy jaayoo mooy day màggal xasida gi ak bëgte ci mbindum sëriñ bi. Moo tax nag faw nga gis buñ koy jàng itam murid yi mu yëngal leen, ak ginnaaw dafa yëngal aras, yëngal ambiyaw yi, yëngal saalixoone, faw mu yëngal murid yi. Xam nga way ci boppam, dinaay wax ne way ci boppam rek Day yëngal nit. Gis ngeen Sayyidina Muhammad bu masaa di tukki, ki ñuy wax Anjasha nga xam ne moo daa wommat giléem yi, danaa wayantu ay way. Bu masaa di way, giléem yi dañuy daw lu ëpp seen kattan, ba mujj suñ yonte bi di ko wax naa ko rifqan bil qawarir yaa Anjasa, way xakka yaa Anjasa, ruwaydaka bil qawarir. Maanaam li ngay way nii moo tax giléem yi daw loo xam ne jigéen ñi mën nañoo am jafe-jafe yi ci war, kon bàyyil way yi wala nga dox ndànk. Kooku gis nga way mi ngi jeexital ci giléem bi. Gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na weer jégal muccut ci loolu. Keroog ba Kaab ibnu Zuhayr ñëwee ci biir jàkka ji làqatu, kenn gisu ko, mu kaalawu dem ba yonente bi nopp ci la muy def, mu jug wax xasidaam gu rafet googee, baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Dafa wax ba mu yàgg di way di tagg yonente bi, ba mu yàgg yonente bi ci moom daa simmi mbubbam ci jàkka ji jox ko. Mbubb mi ba léegi mi ngi ci kaw suuf, mi ngi ci miise ba ca biir. Si Sëñ Tuubaa mu baax mi gis nañ bi ko Cheikh Sidiya Ba mu Cheikh Sidiya keroog ba mu waxee ne la yarda ida jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu l asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha. Keroog bi Cheikh bi Sidiya Ba waxee loolu, sëñ bi wax ne al aana madaxana, waa ji kat mi ngi doo tagg nanu nag tey. Kon way dafay jeexital. Kon nag jeexit jooju ngay gis ci bu ñu jàng xasida ni muy feeñ ci biir murid yi. Te Sëñ Tuubaa waxam ni ma ko waxee rek dafa am ruuxaaniya bu ci ne bu kawe ak taar bu ci ne boo xam ne bu dee way nii rek moom moo dàq way yi ci des yépp. Qawliya qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana, maanaam wax ji moo dàq lépp. Bokk na ci liy wane màggaayu mbindum sëriñ bi nga xam ne noonu ñoo ngi ko tiim waxtu wu ne, waaye xëy na xamuñu màggaay bi, mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ca lawxul mahfuus la bàyyi ko. Dafa wax ne man bu may maanaam bind bi may bind, bu may bind, bu ma téyee lawxu bi ma téyee nii moo ngi jàkkaarloog lawxul mahfuus di toxal fa moom. Waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa. Waxat na ne itam ca lay tuxale, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Yanqulu xatti min al lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Aktubu naaqilan min al lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Anqulu min lawxi ilahi wal qalam xatti bila waswasatin, wax na ko ba tey. Kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Kitaabati min lawxihi tantaqilu. Loolu wax na ko. Wax na ne Yàllaa ko may ca lawxu ba, lawxul mahfuus, mu cay soppandiku nu mu ko neexee. Yàllaa ko defal tamkiin ca lawxu ba. Makkanani fi lawxihi wal qalami wa minhuma yaxudu ilman qalami. Xam-xam yi may rotal yépp ca lawxul mahfuus la ko sama xalima di tuxale. Ci njëlbeenam da ngay gis mu wax ne maanaa mi moo cay tuxoo, waaye ci mujj gi da ngay gis mu wax ne maanaa mi ak baat yi yépp foofu lay jóge ca lawxul mahfuus. Te loolu mooy li mu wax ne aktubu naaqilan min allawxil xafiz maanaaya ridwaanul aliyi wal lafiid. Loolu sax dañu gis ci mbindam léeg-léeg mu sikk, mu muslu ci Yàlla, sikk sàkk ne li muy bind nii ak li muy wax ci lawxul mahfuus la bàyyi ko. Gis nañ mu wax ci xasida bi mu tënk min allawxil mahfuus bi fadlihi auzu billahi min asheytaan rajim wa min ashakki fi kawni makatibi min mawlidi asasin ila yawmi xatti hada alxatta min allawxil mahfuus. Àgg na sax ci wax ne alqalamu qalamuhu, maanaam xalima gi xalima suñu borom la tabaaraka wa taala, xalima gi mu bind nii qalamuhu yanqaadu lil ilmu min allawxi alqalam qalamuhu wa ma naxat anhu dulam, alqalam qalamuhu. Yooyu wax yu rëy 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 rëy. Ba tey bokk na ci riyaay bi itam li koy firndeel mooy maanaam leer gi nekk ci xasida yi, mbindum Sëñ Tuubaa. Xam nga noonu suñu jafe-jafe mooy bu ñu waxee xasida rek ñeneen ñu ngi koy féetale ci yenn mbind, waaye xasida mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind, comme ni ma ko xam noonu ci njëlbéen gi rek, te dinañ ci ñëwaat insha Allah bu fekkee waxtu bi may na ko insha Allah ba mu gën a leer. Waaye lépp lu Sëñ Tuubaa bind, leer nga ciy ne leer bu rëy lay doon boo xam ne Sëñ Tuubaa moo wax ne wajaxtawaa lii fii anwaaran Tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Maanaam ay leer la yoo xam ni jëmmi leer lañ, ñoom mbind Sëriñ Tuubaa yëpp jëmmi leer lañ yu nekk fañ nekk, te lépp it ci bëb bi leer yi suñu Borom tabaaraka wa taala lay bàyyi ko wàcc ci xolub sëriñ bi, sëriñ bi di ko génnewaat nag muy jëmmal mbindam mi. Lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi. Wax na ko, maanaam mbindam mi ngi bàyyi ko, li muy bind mi ngi bàyyi ko ci bëbb yi nga xam ne mooy bëbb bi leer yi nga xam ne moom la Yàlla tuur ci xolam, yooyu nag lay jëmmalewaat li mbindam mépp. Moo tax ni mu nekkee ak leer moom mbind moomu, moo tax seytaan di ko daw. Seytaan nag mbindum sëriñ bi la ragal. Wax na ne nafat qasaidi laina wal xiyal mughniyatan an al xisaabi wal kiyal. Mooy jëmmi xasaayid yi dañuy dàq seytaane, te mooy maanaam ay jëmmi leer lañ yoo xam ne seytaan da leen ragal. Seytaan lëndëm la, te fi mu amee doole mooy lu mu gën a lëndëm. Moo tax leeru Yàlla seytaane da ko ñemewut, moo tax ñuy daw mbindi sëriñ. Sëriñ Tuubaa loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax na ne haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya mud saara xatti naakiya kulla xaroodin fadiri. Mooy mbind mi dafay def mettit wu rëy ci moom. Gis nga fa bay ñu weesu te mu wax ne moo raw kënu ci moom, moo raw kënu ci moom. Moo tax dafa ragal mbind mi ci moom. Wax na ne xaafa lainu min kitaabati fala yaqrubu ni. Wax na ne itam fu mu ko gisee rek dafay jooy moom Iblis. Waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam itam dafa daal di bëgg muuñ. Bokk na ci liy firndeel rëyaay bi mooy sëriñ bi dafa wax ne alxuurul iin mooy jigéeni aljana ya dañ ko wayantoo. Wa bi xuruufi tataganna alxuuru wa bi luzumi tataganna alxuuru, wax na ko ba tey. Wax na ne itam mbooleem xam-xam yi borom xam-xam yi sàkku yépp mi ngi ci mbindam. Farra li nadmi wa li nadri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya. Ba tey maqaamaati nit Yàlla yépp wax na ne mi ngi ci, ñaan na Yàlla def ko ci mbindam. Wa fi tawaali fi maqaamaati ijmaa. Moo tax mu wax ne moo kawe ab sëriñ ci ni muy jëfe ak ni muy jubbantee ak ni muy laabale xol ak ni muy setale xol ak ni muy tërbiyaa nit. Wax na sax ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci, dëx nañ ko ci mbindam. Wax na ne sax moom Sëriñ Tuubaa xam nga ne dara feesul bëtam, te wax na ne li ci ne kawe na njortam. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni wa danna xayri. Wax na ne sax mbindam ay mu'jiza la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa yéex a ñëw rek. Ci mu'jizaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, daa yéex a ñëw. Wajal xuruufi mu'jizaatin uxirat xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa. Kon xasida yi nu yor nii muy mbindum Sëriñ Tuubaa mii rek, liñ ci gis ak liñ ci gisut ay lu diis la, lu rëy, lu am barke. Sëriñ Tuubaa ci moom ba mu koy wax dafa wax ne baraka azima moo ci ne, barke bu rëy la ci Yàlla. Léegi nag lan mooy xasida yi? Ndax mooy jaalibatul maraaxib kese, wala mooy tasawudu sixaar kese, wala mooy mawaahibu naafi kese, wala mooy jaalibatul masiyaat kese? Xasida yi mooy ni ma ko waxee léegi, mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bind rek. Am na ci yoo xam ne wàlli xam-xam la, am na ci loo xam ne nag wàlli tudd Yàlla la. Yu xam-xam yi sëriñ bi wax na ci lu bare bare. Moom dafa wax ne sama mbind day yulli ay xam-xam ngir yeesale xam-xam yooyu, mu yeesale ko yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne daa ràpp ba kenn xamatu ko. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Mooy yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon dafa ràpp ba kenn xamatu ko. Yàlla def nag man sama mbind mépp di yulli ay xam-xam yoo xam ne day jàngale yoon woowee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Sëñ bi wax na itam ne kitaabati tubayyinul furuuda wa sunan alladi kafa tamrida. Mooy sama mbind itam day jàngale farata Yàlla yi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sama mbind itam des ci xame sunnal gharra, mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam des ko ci xame. Hadiyaatu rabbi qad hadatni wa suffiyat wa xatti yuril gharra dal xussi wa nayi. Ku sori ak ku jege Mag ak ndaw ñëpp mën nañ cee xamee sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama mbind. Yabuttu fi sunnatihi xattil funuun. Sama mbind day wane ay fànn yu bare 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 ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na itam ne mbindam day dekkal lislaam, day dundal lislaam. Rajawtu qiyaada alxisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa du xasida tudd Yàlla yi rek, waaye xasida xam-xam yi ci mbind mi, bu waxee mbind mboolem lu mu wax ci mbindam jàppal ne xasida xam-xam yi ci la dugg. Loolu lu am solo la. Sëriñ Tuubaa sax am na fu wax ne lastu axuttu gayra bathil ilmi fi sadri irtinaabi kulli zulm. Li may bind lépp day doon lu yulli ay xam-xam ci dënni ñi nga xam ne dañoo moytu ak tooñ, génn ci lëndëmi lëndëmi jàngoroy xol yi. Bal hiya ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari. Wax na ne yabussu xayral ilmi xatti fi sudur inshaa xayra, yabussu xayral ilmi xatti fi sudur inshaa xayra munzilin jaada bi duur. Bu ko defee xasaay yi bind ci xam-xam nag yu bare bare la, bind na ci tawxiid lu bare bare bare, mel ne Mawaahibul Quddus ak Faydul Xaniyil Mughni ak Jazbatu Shigaar ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ci tawxiid la ko bind. Bu dee ci fiq bind na ci Jawharu Nafis ak Nahjul Xaqiqa ak Tasawudu Shigaar ak Tasawudu Subbaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci tasawuf bind na ci Masaalikul Jinaan ak Mulayyinu Sudur ak Munawwiru Sudur ak Maxaaliqu Niiraan ak Mafatixul Jinaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci ay dénkaane ak ay xikam bind na ci lu baree bare bare, mën nañ cee lim majmuwa bi si laat mooloon ak majmuwa bu mag biñ dajale ci jamono sëñ Saaliw, te boole ci diiwaanu Silkul Jawaahir ba nga xam ne moom it ci yooyu lay dugg, ak Silkul Jawaahir ci boppam. Bu dee ci wàllu ay jikko yu rafet ak teggi ni murid, loolu bind na ci Nahju Qadaa'il Haaj fii maa min al adabil muridu yaxtaaj. Bu dee ci xadis Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, xadis sëñ bi bind na ci téere bu tudd Nafaisu Durar fii kalimaati xayril bashar, muy téere boo xam ne Yàlla def na mi ngi fi. Man jàpp naa ne muy ñàkk nañ ko, waaye Yàlla def na mi ngi ci, am na mbokk yu ko am yu bare bare bare, Yàlla def tawfiix ñu dem ba móol ko. Waaye ci xadis la ko bind, muy arbauna xadisan yoo xam ni comme ni Imaamu Nawawi defee arbauna xadisan, noonu la ko sëñ bi defee. Sëñ bind na ci fànn yëpp, siira nabi bind na ci lu bare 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 bare. Kon loolu ak wàll la ci mbindum sëriñ bi, muy xasida yi nga xam ne ci xam-xam la jëm ak jàngale xam-xam ak jàngale diine. Ndax buñ fàtte ne yonente bi moo ko digaloon bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha. Mu am nag yeneen xasida yoo xam ne xasida yi tudd Yàlla la, xasida yi tudd Yàlla la. Te moom nga gis sëñ bi di junj ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arsada qidaami wal midaad. Sama mbind mi tudd Yàlla la ak sant ko ak jubbanti itam ak jubal. Léeg-léeg nga gis mu ne sama mbind lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te loolu day tekki rek ne ay tudd Yàlla yoo xam daa aju ci salaatu ala nabi. Te mooy li wax ne raamat qasaidi salaata wasalaam li dil mazaya di jawaamiil kalaam. Xasida yooyu yu bare bare la yi nga xam dafa jëm ci tudd Yàlla ak sant ko ak tagg Yàlla ak ñaan Yàlla, ak yi nga xam daa jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yi nga xam daa jëm ci nag ci sant nga xam ne mooy sëñ bi dajee wax la ko Yàlla defal ci ay xéewal di ko ci sant boole ci. Xasida yooyu yu bare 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 lañ. Bu dee xasida tagg yonent bi mën nañ cee wax lu mel ne muqaddamatul amdaax, mawaahibu naafi, jazbul qulub, jaalibatul maziya, fatxul fattaax, futuxul mukarrimi, raaya ak miimiya ak nuuniya ak ya ca des yu bare bare yoo xam ne diiwaan la yoo xam ne bu ñu ko tegoon fii moo xaw fees taabal. Bu dee xasida salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, yooyu yu bare bare la, mel ne muqaddamatul xidma bi mu wax nii nga xam ne ñaar lañ, bu ndaw ak bu mag, ak nuuru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak taysirul asir ak addurru samin, fathul gafaar ak bidayatul xidma ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ci salaatu ala nabi rek la ko sëñ bi jëme. Léegi nag mbindum sëriñ boobu yi nag nan lañ ci mën a jariñoo, nan lañ mën a jariñoo ci mbindum sëriñ bi? La ci njëkk mooy yi nga xam ne xam-xam la ñu jàng ko te di ko jëfe boole ci suñ kem kàttan. Yi nga xam ne yu ñuy tudd Yàlla la ñu di ci tudd Yàlla, Ca anam nga ko sëñ bi diglee ak nga ko sëñ bi bëggee. Di ci yéene itam pas-pasu tërbiyoo ci mu defal la tërbiye ga nga xam ne moom la sëñ bi daa tërbiye mag ñi, te loolu ci mën a am la ci bu fekkee nit ki saxal na ko te ànd ko pëstéef ak pas-pas te bañ a juuyoo lenn ndigal sëriñ bi ci yeneen bërëb nag. Mënees na ci itam di ci dellu itam lu bare bare bare, mbooleem looy tegtaloo ci mbirum sëñ bi mën nga ko dellu ci xasida bi. Sëñ bi lépp wax na ko, bayiwul dara. Mooy jëmm joo xam ne daanaka mën naa ne lépp lu mas a def rek wax na ko, maanaam lépp lu mu wax bind na ko boog laa bëgg a wax, lépp lu mu jëf bind na ko boog laa bëgg a wax. Ba tey xasida yi mas na cee xam doxinu sëriñ bi, ndax xasida yi mooy doxub sëñ bi. Fi mu ne dinaa joxe misaal, mooy xam ngeen ne fii ci dëkk bi di Touba la njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gis boo xam ni agut ci leer lool, dafa am lu dox diggante ak yonente bi, ni ko Cheikh Abdoulaye daan nettalee ak ni ko sëñ Bassirou waxee ca Minane Ba Xadim ni awwalu ma aayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci dëkk bi. Ba muy génn dem ci géej gi la ko gis-gis boo xam ne dara doxul diggante ak moom. Ginnaaw bi itam léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg du ko gis. Waaye ba mu demee ba Daksasin ca Mauritanie, at mu mujj ca Mauritanie, gis nga lañ wax la wax ne qad qutta li maa rumtu aama aysasin kama talabtu rabbi aama daksasin daama rasulullahi nusba ayni. Maanaam tey jii la ma doon sàkku ci aysasin mooy jege yonente bi ba gën koo jege ñëpp, saxoo di gisee ak moom waxtu wu ne. Tey jii dama ko Yàlla defal ci daksasin, mooy waxtu wu ne maa ngi jàlloog moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ci biir xasida da nga ci xamee doxinu sëriñ bi. Xasida yi mu defee Touba, bi mu nekkee fii Touba, gis nga day gis muy jaayante si Abdou Khadir Jilani, gis nes tuut nga gis mu bàyyi si Abdou Khadir Jilani, nga xam du ko ci tuddati, yonent Rasulullah lay waxal alayhi salaatu wasalaam. Loolu feeñ na sax ba ci njabootam, gis njëkk mi dem ci géej, gis nga yëpp Muhammad leen tudde, Muhammad Mustafa, Muhammad Fadil. Waaye bi ñëwee ci géej gis nga suñu borom Abdul Ahad, Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus. Maanaam ci jëmmi mbindum sëñ bi laa bëgg wax, da nga ci jànge doxinu sëriñ bi ci lu bare bare bare. Mbind mi nun dañ cee gàttañ lu wax dëgg Yàlla. Nun boo dee seet nun ñi ñëpp kenn ku ne ci noonu li nga mën a xam ci turi xasida yeggalu ma ne mat naa mat 100. Te diiwaanul quraan yi rek la ca ne ci ay xasida xaw naa jege junni, bu fekkee ne mubaalaxa amu ci. Bu xayru muqayyada bil quraan yi moom la ca ne yaakaar naa day ñaari xayru muqayyada, buñ ko dajalee la ca ne xaw naa nekk daanaka junni xasida. Maanaam ñun dañoo gàttalu ci mbindum sëñ bi, dañ cee gàttalu bu baax. Kon ak itam ku ci bëgg a jariñu bokk na ci li gën a am solo itam mooy moytu woote lu nekkul ci yow. Loolu yooyu day yàqal ci sa diggante ak sëriñ bi ak diggante ak nga jariñu ci mbind mi. Ak itam loo xamul nga maanu ci, yi nga xam ne mënoo koo firi nga noppi ci, bañ a firi loo xamul. Dinaay misaal xasida yi xam-xam yeeg ak tudd Yàlla yi ni mu demee léeg-léeg ci ne murit bi bu fekkoon nañ ko misaal ci ab oto, gasoil bi nga xam ne mooy tax mu dox mooy xasida tudd Yàlla yii nii, Jaalibatul Maraaxib, Nooru Daarayni, Jazbul Xuloob, yooyu noonu boo koy jàng yaa ngi def gaz, yaa ngi sol gasoil ci sa xol, mooy dundub xol bi, mooy tax ngay dox. Ndax xam nga dox jëm ci Yàlla doxub xol la. Firru ilallahi la Yàlla wax, daw leen, waaye daw boobu dox bi xol bi moo koy def. Tudd Yàlla nag li Yàlla wax ne ci Alxuraan uzkurullaha dikran kasiiran wa dakarullaha kasiiran wa dakir nag toujours day wax ne na bari, mooy loolu mooy gasoil bi, mooy tax nga mën a dox. Kon murit mënta ñàkk tudd Yàlla boobu moom. Tudd Yàlla boobu nag gasoil kese taxul oto dox, foofu mu ami làmp. Ndax adduna li Ibnu Ataillah Sikandari wax, adduna sépp ak lëndëm la, genn leer moo fi ne mooy leeru Yàlla. Léegi nag boo bëggee xam yoon wi nag sëñ bi mi ngi ko leeral ci téere xam-xam yi nga xam ne mooy làmp yi. Soo ko yoree yaa ngi yorum làmp di nit, bu pax nekkee ni nga moytu ko. Waaye su fekkee ne da ngaa yor sa gasoil bu doy di dox ci yoon wi, te ku ne xam ne nit Yàlla yi booy dox ci seen yoon doo doxee ci sa sago, doo doxee ci sa vitesse itam. Dinaa ko misaal ci acier bi ak weñ ya nga xam ne moom la dendal. Su weñee ñëw ci moom di xëccu, doxuwuñ seen sago, doxuwuñ seen vitesse, doxuñu seen gaawaay itam, gaawaayu acier bi moo leen xëcc. Kon kuy dox tarixa boo mën a dox, loolu nit Yàlla yëpp nangu nañu, borom tarixa bi ci vitesse am ngay dox.
Vitesse Sëñ Tuubaa mooy li gën a gaaw ci vitesse yi Yàlla sakk. Boo ciy dox te yow mii dox, yow amul làmp, boo amul làmp faw nga mën nga dugg ci pax wala nga mbëkk mbir wala nga def. Moo tax xasida xam-xam yi mooy làmp bi nga xam ne mooy tax nga xam yoon, nga xam doo jaawale, doo jaxase itam. Ngay gis ñoo xam ne ñuy sóobu def lu baax, jàng ci ay lim yu mag, di ay góor, di ay nit ñu jàmbaar sax nag, waaye nes tuut rek nga gis ñu dugal ay njaxas yoo xam ne ñàkk gi ñàkkoon a jàng njëkk ñu dugg ci mbir bi moo leen ko yóbbu. Loolu am na. In zulumaatu bidaati itiqaadi takufu anwaar ittibaa'il haadi la sëñ bi wax. Maanaam leeru Yàlla dugg ci xol boo xam ne ay njaxas njaxas yaa nga fa ak ay jaawale ki jaxase. Moo tax sëñ bi daa wax ne awwalu waajibin ala murid tahsilu saadihi min at-tawhid. Bala ngaa jéem a sóob wala nga def dara, jéem a njëkk la jàngi xam-xam, jàngi tawhid, xabla istixaalihi bil infiraadi bi dikri wax wa bil jihaad. Loolu la sëñ bi wax. Kon gasoil boobu mën na ñàkk, waaye nag oto itam bu yoree làmp, yor gasoil bu doy di dox nag itam, faw mu am sëmër bu koy guidé. Boo ko bàyyee moom kese itam mën naa saaraat. Mooy sëriñ bi, sëriñ mënut a ñàkk ci mbir mi itam. Sëriñ bi mooy ki nga xam ne mooy tax nga am équilibre, moo lay delloo si léeg ak di la guidé, mooy dawal oto bi. Loolu mun ci ñàkk. Moo tax ñett yooyu benn mun ci ñàkk. Gasoil bi mënut a ñàkk, muy tudd Yàlla yi, xasida yi ñu jàng nii nga xam ne dañ koy tudd Yàlla. Waaye xam-xam bi mun ci ñàkk ndax mooy làmp bi wane yoon. Waaye sëriñ bi koy jubbante nag di guidé, defal ak bul defal, mun ci ñàkk. Boo ci bàyyi rek ne suut nga gis sikk sax. Kon bu dee ci wàllu ne li sëñ bi bind ci wàllu xam-xam dañ ko war a jàng, loolu sëñ bi nu ko waxal boppam. Moo nu wax ne sama mbind mii day wane yoon wa jëm ci Yàlla, kon na ngeen ko ci jàngee. Wax na ko ci bërëb yu bare bare: shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu laqam. Képp ku bëgg a jub yoon bi suñu borom dana la ko wane ci sama mbind mi. Te loolu mbind xam-xam yi xam nga ci lañ koy jàng. Haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Loolu sëñ bee ko wax. Wax na ne mboolem li nëbbu ci xam-xam mi ngi ci. Fi ne bari na lu ñu wax ci yeneen nitu Yàlla yi ak yeneen gaa yi, nga di ko gëstu di ko jële feneen, te mi ngi ci mbindum sëñ bi. Sëñ bi wax na ne waksib bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabiir wal kabir wal alim. Wax na ne itam borom xam-xam yi bu ñu demee ba dàcc leen di sawarloo mi ngi ci mbindam. Li mu wax ne wa huwa alladi qad xabaani bil muna karaman rabbi bihi wa bi xatti yunshitul ulama. Wax na itam ne barke xam-xam yépp lu waaye di jàng mi ngi ci xam-xam yi. Sëñ Bay Jaxate wax na ci bayit wu xorom, mooy ku la weesu di jomb jombi maa fu mu jomb jombi jëm. Maanaam moo dem li ñuy jàng sëñ bi bind na ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne waxuma la njàngaleem mi ak mbindam mi, xam-xam yi ci ne, waaye barke alxuraan ak xam-xam yépp da cee ne. Aataaniya al mu'ti bi jaahil Mustafa alayhi taslima karimin istafa barakat al qur'ani wal ulumi wa qaala yumnaha ila taalimi man na alaya llahu bil taalimi wa jahil al ahli wal ulumi nazaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim. Kon téere xam-xam yooyu ay làmp la yoo xam ne sëñ benn ko waajal, ñu war koo jàng ngir xam yoon ba du ñu jaawale, du ñu jaxase, du ñu tërëf. Waaye tudd Yàlla itam dañ ko war a fonk. Mooy yi sëñ bi def ci ay tudd Yàlla, mooy salaatu ala nabi gi ci des. Sëñ bi daa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Loolu wax na ci lu bare bare. Wa annahu bidayatul wilaaya, mooy tudd Yàlla lépp lu murid bi di bari bari tudd Yàlla moo ci gën, ndax nee na mooy buntu wilaaya. Képp koo gis muy tudd Yàlla lu bari, xamal ne mi ngi ci buntu wilaaya. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Léegi nag tudd Yàlla yooyu nag ba tey dafa amu yoon moom it. Yoon wi mooy damaa gis Sëñ Xalil Mbakke ci téere bi mu tuddee Muntajaxu Raa'id lil wuquuf bil qasaayid, mu wax yoon wa mooy da ko nuróole ak lekk. Xasida yi sëñ bi def lekk la gu neex boo xam ne moom rek moo neex ci ruuxu doomu aadama sax. Waaye ni nga xamee ne lii ñu lekk, lekk yi ñu lekk fii ci àdduna, ku koy lekk faw nga raxas sa loxo, ndax sa loxo dafa ay microbe. Soo demee raxasuwoo tàmbalee lekk, microbe yi ñoo lay gaañ. Lekk gi du la gaañ, waaye microbe yi ne sa loxo ñoo lay faat. Noonu la xasida yi mel.
Moom it boo koy jàng faw war ngaa laab jëkk, def jàng ko ci njàpp ak laab bu mat sëkk ci xeeti laab yi war a am yëpp. Booy lekkit xam nga ne digal na nga wax bismillah, ndax loolu suñu daa wax ne seytaane mooy bokk yow lekk gi, ngay fot ak def yu kenn xamul, fekk seytaane nga bokkal. Xasida itam loolu da ci am, mooy teewlu yéene da ci am. Jàng rek mu dem boo xam ne sa yéene nekk, sa xel nekk ci, loolu njariñ la mën naa bañ a bari. Fii mbir mi nekk dëgg-dëgg mooy li ngay jàng ni nga teewlu ko. Boo mënta xam li muy waxee, teewlul sëriñ bi rek, bàyyi ko xel, def ko ci sa xol, diir su néew mu def ci yow jeexit ju rëy rëy. Nekk noonu lekk itam, lekku àdduna gi, lekku àdduna gii nii boo ci jëlee quantité bu bari, reer bi ko ne noonu xam na, waaye boo ci jëlee lu bari da lay sonal. Kon da nga ci jël lu yem. Yéen de daa xam ne biir bi da koy xaaj ñetti xaaj, benn bi lekk, benn bi naan, benn bi nga noyoo ko. Waaye boo ñëwee jël lépp def ko lekk, da nga am jafe-jafe bu rëy rëy. Xasida yi noonu la mel, am na quantité boo xam ne boo ko ciy jël dootu doon ci nit. Man ngaa am lu ne ci Yàlla, man ngaa àgg fu ne ci ay daraja, waaye nit ñi moom doo mën a communiquer ak ñoom, parce que du ngeen bokk aalam bu ngeen ne. Nekk noonu itam lekk, nit ku ne dafa am lekk goo xam ni moo baax ci wér-gu-yaram. Am na ñoo xam ni mën nañ jëfandikoo maafe, waaye am na ñoo xam ne maafe da leen di gaañ, suppu kànja moo baax ci ñoom. Noonu la amee itam, kenn ku ne am na xasida goo xam ne moo dëppoog sa ruux, moo dëppoog sa ruux, nga xam ne boo koy jëfandikoo di ko jàng lu mu bari bari doo ci am, doo ci dara benn jeexit boo xam ni dana indil jafe-jafe. Moo tax kon xasida yi ku koy jàng itam, xasida tudd Yàlla yooyu dafa aaje sàmmonteeg teggin yi nga xam ne sëñ bi wax na ko, danaa ci ñëw léegi. Mooy ngay jàpp ba sell, mooy li ngay jàng di ko jàng ci ak laab, di teewlu yéene, di ci jël lu yem, maanaam lu tolloog yow rek wala la la sa sëriñ digal, te nga seet li dëppoog yow it, li nga ci maanaam gi nga gën a jublu rek. Kenn ku ne boo seetee di nga xam xasida gi nga xam ne moo la gën a jublu, nga jël googa te jublu penk, toog ci bërëb bu laab, bañ ko boolee ki wax ak lekk ak te seetaan télé ak diglu yeneen, nga bañ ko boole yooyu. Mooy da nga ko wutal waxtu woo xam ne moom rek loolu rek ngay def, te boo mënee xeeñ-xeeñ bu neex nga boole ko ci, ndax fu ñu koy jàngee malayka yi dañuy koy teewe. Yonte bi sax am na fu suñu wax ne man mën na ñëw teew, te ñooñu waruñoo ñëw fekk bu ñëwee xeet bi naqari da leen di dàq, bu ñuy fekk yow maanaam nga xeeñ yenn xeet yi dañuy daw. Kon te nga seet am na Sëñ Tuubaa ay waxtu yoo xam ne ci la daa jàngalu xasida, lu mel ne yoor yoor ak ginnaaw tàkkusaan ak ginnaaw gee, yooyu da ci daa jàngalu xasida. Yooyu it boo ko ci mënee taamu ba day gën a baax rek. Yooyu yi teggin yi ma wax, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, wax ne wa udda min aadaabi dikri daakiri julusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan ka man salla fa'i tayyiba raihatin id laa taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an ilmalaikati biijtimaai wa muminil jinni ala alijmaai wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya. Wax na feneen itam ne ñaari mbir ca biir masalik, ne na nga ci sàmmonte ñaar, waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi, mooy li ngay def na sell, na Yàlla rekk tax. Loolu it lu am solo la, mooy ñu bari ci noonu dañuy jàng diir bu yàgg te jeexit ji mën naa feeñ bañ a feeñ ñoom, parce que yéene ji ñu ko jàngee moo am jafe-jafe. Ñeneen da ngay gis ne wax na ne wakaana xaqat boo koy jàng doo ñàkk dépense, nga jël wakaana xaqat, yow jànguloo wakaana xaqat, dépense ngay lijjante yow. Loolu day am, loolu yéene ji nga koy jàngee lu ci mat a bàyyi xel. Moo tax suñu wax ne waxris ala ixlaasi wal ixfaayi, li ngay jàng itam na nga koy nëbb, li nga ci def na nga koy nëbb, bul nekk di ko waxtaane waxtu wu ne. Yaa am ñoo xam ne dañ laa ne man de maraaxib daan jàng fukk ak nangam wala fanweer par bés. Yow kay li ngay def ginnaaw Yàlla tax ak jëmmi sëñ bi, bul ko wax. Sëñ Tuubaa dafa wax ne boo ko waxee bu la ci doon fay fukk ba matul juróom lañ la ci fay, maanaam degré bi day wàññi ko, tuyaaba ji day wàññi ko, doole ji day wàññi ko. Waxris alal ixfaayi wal ixlaas wal ixlaas. Sëñ Tuubaa dajaa ne fa jullu maa baana lahum falaa yaksuru naf'uhu, lépp ci li nit ñi xam njariñam du bari, te nga ci yéene boole ci yéene tërbiyewu itam, loolu boo ko ci yéene mën nga ko ci amaale. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'i, te moytu tëwit yi nga xam ne xasida yi jëmtaluñ. Léeg nga gis koo xam ne day wax bayit woo xam ni maanaam mam ko bëgg a yan xëjul ci bayit yi, maanaam bayit yi waxul loolu. Loolu day am. Sëñ Tuubaa waxal ne boppam ne yasuruhu xatti walan aqula illa alladi Xan badaa maaqula, mboolem lu ma wax rek maanaam lu xel nangu la. Si doo waxut daan xam nga wax yi nga xam ne dafay ëpp xel, loolu ab daanukat a koy def. Te Sëñ Tuubaa moom daa jéggi daan. Maanaam ñi ngi gis Ibnu Arabi ak nangam ñuy wax lu ñu leen doon faate ca seen jamono, ñooñu Sëñ Tuubaa Ibnu Arabi gis nga bi mu ñëwee dafa wax ne Xallaaj moom day wali wu ndaw, moo tax mu wax luñ koy faate, waaye bu doon wali wu mag du wax loo xam dañ koy rey, Xallaaj ba ñu rey. Sëñ Tuubaa nag ñooñu ñëpp gis nga moom da leen a jéggi, moo tax li muy wax lépp lu am lu ci ne am na déggu sariya buñ nangu, yàgg du xam nag, yàgg du xam. Te moytu itam woote yu bari yi loo mën a am. Sëñ Tuubaa dara wax ne bokk na ci muñ, nga muñ boo mënee feeñal karaama nga muñ ci nëbb ko ba kenn bañ ko xam. Sëñ Tuubaa dara wax ne kasfu ñaar la, al kasful mufiid wal kasful mubiid. Kasfu boo xam ni dafa am njariñ ak kasfu boo xam ni dalay alak, dalay yàq, dalay sànq. Kasfu bi am njariñ mooy bi lay wan say sikki bopp yow, waaye kasfu bi lay wan sikki ñi ci des ak la gaa yi def seeni kër, nee na kasfu boobu bu lay alag lay doon, mbirum seytaane lay itam. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax it fi may jeexale, yaakaar naa maa ngi jël waxtu wi, waaye am na ñett yoo xam ne gis naa ne ku yëngu ci xasida yi suñu classe gi yëpp war nañ koo ràññee. Lu ko mooy da nga juum ba tàyyi ci mbirum xasida yi. Mooy Sëñ Tuubaa lii muy wax nii ci xasida yi da ci am loo xam ne moom kese moo ko moom, am ci loo xam ni ci mbind mi la ne, maanaam jëmmi xasida gi jëmmi leer la yoo xam ne mbindeef la boo xam ne Yàllaa ko sàkk ci waxi sëñ bi, daañ ñëw léegi. Am loo xam ne kii jàng ko moom, li ci mbind mi moom, li nga xam ne mooy mbind mi boo ko yàggee jàng da nga dem ba ci wàllu ci ndono day dem man ngaa doon ya ci sëñ bay wax, ci bu fekkee yàgg nga ko jàng te sellal ko ci anam nga ko sëñ bëgg. Waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi rek ko moom. Ma joxe ci misaal, léeg-léeg nga gis sëñ bi ne li tax may wax li mooy léeg-léeg gis koo xam ni da nga koy wax maanaam ci mbirum jaamu Yàlla, mu ne la daal kitaabati naabat ani nawaafil, man naafil yëpp moom ah sëñ bi fekk kitaabati naabat ani nawaafil yow te kii wa ko waxu ko lu muy teg bokkut ak yow sa naafile gi nga war a naafile fi ne yow bokkuñu dara. Moo tax dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom. Dangay gis mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun, yow mii maye yaa ma may kun fa yakun. Kun fa yakun boobu du kuy jàng xasida ci nun ñi rek daan nga koy am, loolu ku ne xam na ko ci nun, loolu sëñ baa ko moom, loolu sëñ bee ko moom. Léeg-léeg nga dégg mu ne yaa man wahabtali ujuura rusuli, mboolem yonente yëpp seeni tuyaaba ak seeni yoon yëpp jox nga ma ko. Loolu ba tey sëñ baa ko moom. Wahabta lii la wax, da nga ma ko may, loolu ci moom la ko askan, ci waxinu arab yi loolu lay tegtale, mooy moo ko moom, moom la ko Yàlla jox. Loolu bari na lool ci mbindam. Wahabta lii kaw nii dawaaman indaka, waxtu ne maa ngi fi yow. Wax na ne wax ju rëy sax, lillahi rabbi abadan kulliyati jaala mithla al anbiyaai niyati. Wax ju rëy gi noonu, waaye jooju sëñ baa ko moom. Mooy sama yéene mi ba ma taxaw taxawaayu ambiyaw yëpp. Loolu am na déggu sariya ni ma ko waxoon wala nu fee daanu ay jënd masalan ambiyaw yi seen mission mooy jubbanti doomu aadama, te Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko yéeneem ci lay jubbanti ku mu bëgg a jub bu ne bu ko xalaatee ci xel nga jub fasal jaxle mislal ambiyaa yi niyati, parce que ko dégg loolu déggu sariya la ci. Kon loolu mooy yi nga xam ne dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom, nga xam ne kenn fekk ko ci. Am yoo xam ne nag jamono yi muy bind mbind mi la bëgg a wax, maanaam jamono yi muy bind mbind mi, maanaam bind gi muy bind ni di bind nii muy dem, loolee la bëgg a wax ne loolee ca la ne, maanaam bind ga mooy def loolu. Loolu mën nañ ko misaal ci li mu wax ne kitaabati qablu lada ahlil kitaab ka yawmi badrin maa naxaani min itaab. Jamono yoo may bind ca ahlul kitaab, ca nasaraan yi ba ma nekkee ñoom, ba may bind mbind ma mi ngi mel ne ahlu yawmu badrin la tolloon. Maanaam loolu ba tey nun dikkagul nun ni jàng, maanaam jamono loolu it ba tey day tàmbale jamono yi muy bind mbind mi rek, jëm mbind ma ca ahlu, ndax loolu weesu na. Kitaabati lada jasairil xumuur qad wahanat qablu makaid al amir. Mbind ma ba may bind fa ñoom da doon doyadal, di naxasal, di yàq pexey noon yi, pexey buur bi ak colonialiste yi. Kon loolu jamono yi muy bind mbind mi, maanaam jëmmi mbind mi mooy def loolu. Seetlu nga ne bu am. Léegi nag mu am yoo xam ni ci mbind mi la nekk nag, Nga xam ne mbind mi moom ku ne xam na ne loo xam ne yaakaar na borom xam yépp mën nañu ko dégg, mooy yow ma xam bu ñu fa demee suñu borom wax ne wajadu ma amilu xaadiran, maa yi ngay jëf yépp ay jëmm la. Boo waxee wax ji doon na jëmm joo xam ne ci sa wax jooju la ko Yàlla créé jox ko ruux. Su dee wax ju baax day am jëmm ju rafet, su dee wax ju bon day am jëmm ju ñaaw. Loolu nit Yàlla yi loolu la ñuy wax. Moo tax nga gis nit Yàlla yi boo ñëwee fi ñoom boo waxee lu dëgg jëmm jooju dañuy gis xam ne yow li nga wax ne du dëgg. Malayka yi itam yonent bi wax na ci xadis ne su nit ki waxee lu dul dëgg wala mu wax lu bon dañuy daw 2 kilomètre sori ko ngir xeeñaayu maanaam jëmm jooju yi feeñ. Ibnu Arabi daal wax ne am na jigéen ju mas di tërëbiyoo joo xam ne soxna si dana ko man ajiwuma ku may liggéeyal ndax mokkal naa Faatiha, te Faatiha fu ma ko jàngee jëmmi Faatiha ji laay yónni mu dem ci marché bi doxal ma samay soxla. Waaye jëmm ji dafa am dafa maanaam jëmmi loolu kenn yaakaar naa amul sikk, mooy xasida gi bi ko sëñ bi waxee dafa nekk jëmm joo xam ne jëmmi leer la joo xam ne mbind mii ñu tiim ni mooy tegtale jëmm jooju. Loolu mën suñ ko dégg ci li mu wax ne zintu qasaida taduuru bayna al arshi wal kursi yi tam xul may na, maanaam xasaayid yi ñoom dañuy wër foofee diggante arsh kursi yu di far mboolem luy nuru lu dul noona. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Maanaam ay xasida yoo xam ne seen yitte mooy képp koo xam ne kuy defum safaan la ñu ñëw jëflanteeg yow. Xam kooku moom jëmm la, kon kaa in nuuraani la boo xam ne loolu xëy na mën naa dugg ci mbirum daanu nga ak sun mbiri bopp, mbiri tasawuf, waaye lu wér la, lu am la, mooy jëmmi xasida yi ñoom seen jëmmi bopp yoo xam ne maanaam li ñu tiim li mooy tegtale yooyu. Zintu makatiba taduumu aabida rabbi wa xatti gaalibun mukaabida. Wax na ci yu bare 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 bare. Hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in saafiya, maanaam jëmmi xasida gi day saafara mboolem rag-rag yëpp, nga xam ne jëmm jëm mooy def loolu. Loolu nag am na, waaye dafa am yoo xam ne day tegtale ñaar yëpp ba tey. Léeg-léeg wax kitaabati jublu ci ma nga xam ne mën nañ cee dégg jamono yi muy bind, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi. Comme kitaabati naabat anil qitaali, maanaam loolu mën nañu bind bi muy bind loolu mi ngi ci jihaad boo xam ne moo raw jihaad yi sayid yi ñu xam. Mën nañu bind itam, mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi itam moo taxaw taxawaayu maanaam mën a xeex ak yéefar yi. Ak naabat kitaabati la ahlil kitaab ani suyuufi, ak kitaabati ala mubarisi waba, ak wajal kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Loolu mën nañ ko déggee ci jamono yi muy bind, mbind moom moo rawee, moo raw, moo fawq mboolem woor yi ñuy woor ak nafile yi ak nafile. Waaye mën nañu koo dégg itam ne jëmm mi lam bind ba noppi itam nangu nga ko Yàlla nangu ak barke ba ca ne ak leer ga ca ne moo fawqa itam leeru koor geeg yi ci def yi gaa yi des yi ci des. Waaye loolu ba tey boo ngeen seetloo yépp nun ñuy jàng ak seen lii nag boo jàng xasida gi bu yàggee mën ngaa dem ba am ba bañ doonale la lenn ci barke bi yi sëñ bi wax. Yaakaar naa li muy wax ni xaw naa gudd, waaye lu am solo, lu mat a seetlu la. Léeg-léeg nga gis sëñ bi day wax yoo xam ne ilaa tawaalifi yaquudu lahu asraara laa ilaha illallah, ilaa tawaalifi yaquudu lahu anwaara laa ilaha illallah, irshaada laa ilaha illallah, yëpp wax na ko. Mooy ci taalif yi Yàlla def na ci secret laa ilaha illallah, leer yaa laa jubbanti laa ilaha illallah, waaye dafa am yoo xam ne ci boppam rek la koy askan. Ilaa fuaadi yaquudu lahu uluma laa ilaha illallah, ba mu àggee ci xam-xami laa ilaha illallah boo doo xam ne ci sama xol la ko Yàlla sotti. Sëñ Tuubaa loolu moom wax na ci baytu kawe sax, wax na ne qaada li sadri al alimu al kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin fallahu minka qabila. Mooy Yàlla daa boole mboolem téere yépp sottee noo ko sama dënn bi, ne ma nag bindal. Qaala lisaanul xaali li allif bila taraddudin, maanaam yow te del bind rek, loo bind mu jóg te day baax te day mel na ko Yàlla bëggee. Ah, allif bul dellu ginnaaw, bul xalaat, yow del rëdd rek muy dem. Loolu xam-xam yooyu loolu ca dënnum sëñ ba la ne, nga xam ne ku mu ko neexit mu doonal la ci la ko ca neex, waaye yooyu mag ci sëñ bi. Lu mel ne bërëb bi sëñ bi ne itam am na yoo xam ne ca la dee, masalan sëñ bi wax ne fu mu ne safaa laa ilaha illallah moo ca ne, ilaa mawaadii yaquudu lahu safaa laa ilaha illallah. Cell teg ak ruuxaaniya ak neexiitu xol gi nekk ci laa ilaha illallah, nga xam ne ñi koy sikkar dañ koy yëg. Loolu nee na bërëb bu ma ne sama bërëb yëpp looloo fa ne, loolu amul sikk moom. Waaw, Foo ko siyaaree ci bërëb bi da ngay yëg ne fii waaju baax tëdd na. Yàlla Yàlla tas ci barke bi. Kon mu am nag yoo xam nag foo koy jàngee moom xasida gi dem moom yow daal na lay dikkat. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Comme nooru daal ngay gis foo xam ne ñaan kii jàng xasida gi Yàlla may ko ko. Wax ne wajal xurufiya wajal xurufaha bushaaratin tuniir qalbal musalli qalbal ladi biha yusalli boog yaa munir ak warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu xaatira wasrax sadra. Loolu it li mu ko def ci xasida bariwul. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib nag la ëpp lu mu ko def moom, nga xam ne da cee fàggul yu bari ki koy jàng. Lu mel ne wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u dan nizaama fii kulli zaman, mooy ki koy jàng waxtu wu ne na nga koy jéggal. Waaye yaqra'u nag, yaqra'u fi'lu mudaari la, mooy ki saxal di ko jàng, maa ngi ñaan suñu borom nga jéggal ko. Wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru. Kii jàng xasida gi lépp lu mu bëgg rek fi yow na nga ko ko may. Loolu borom ku koy saxal di ko jàng rek da nga daal di am loolu. Wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bi jaahi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu. Ki ko saxal di ko jàng wala mu koy bind na nga ko may ngën ci la muy mébét. Wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabiyi amala. Képp ku koy jàngit na nga ko may lim bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu dinaa fi leeral ne képp koo xam nag Yàlla nattoo na ko muy saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom mënta bokk ci yii moom. Ndax yii maanaam sëñ bi li muy ñaan mooy yow li nga bëgg ci yonent bi Yàlla may la ko. Fekkee yonent bi yow moom yow boolewoo ko ci, loolu ba tey sikk la yoo xam ne ba faw ñu nangu ko. Maanaam ñi jàng xasida daa am ñoo xam ne dañ leen di tooñ ñoom ñëpp, ndax dañ jël ñëpp rek boole leen ci benn melo, te loolu it jaaduwul. Ñi ëpp ci ñoom wala boog ñu bari ci ñoom wala boog man ñi ma ci xam ñu ci bari àgg nañ ci ak mbaax ak dëddu àdduna ak bëgg lu baax ak woyofal seen bopp ak ñàkk seen bopp foo xam ni du ma ne maanaam xaw na jege mag ña, waaye fu mag ña demee rek ñu topp ci. Am na ñoo xam ne nag man dama leen a boolewul ci ñu jàng xasida asalan, ndax ñoom mooy ñi nga xam ne dañu yor seen làmmiñ di wax yoo xam di woyofal Yàlla ko yonenteem. Ñooñu la mat a lijjanti mooy ñax ñoom ci murit lañ wala duñ murit. Dama ko misaal lu bare bare, maa ngi jégalu ci guddal gi, waaye dama ko wax sama xale, yow man su fekkee da ngay woot ne da nga maa bëgg man ba di ma tagg ba bëgg maa woyofal nag Sëñ Tuubaa bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, yow waaw du ma gisati bëgg gi muy bëgg, damay jàpp ne yow mii da nga maa noonu te da nga maa déclaré guerre, damay xeex ak yow laa defee, waaye li nga wax lépp lu ma ko dégg. Sëñ Tuubaa ñam fonk loo ci woyofal Sëñ Tuubaa ci boobu maanaam ngay wax. Day am baat yoo xam ne boo ko waxee Sëñ Tuubaa xam ne murid yi duma la, nga di ko wax ci ñi Sëñ Tuubaa fonk. Loolu nun murid yi benn murid wërta seetaan ko. Moo tax ñi nga xam ne nun ñi nga xam ne jàng xasida masalan ak ñi ko jàng ñëpp ñoo war a am ful lay mbooleem kuy sabar ñu ne yéen bokk leen ci ñi jàng xasida ak seegu leen, dem leen lijjanti ba bàyyi wax jooju ak saboote boobu ak am ay teggin doog a ñëw bokk ci ahlu xasida. Kon loolu gis naa lu ci mat a am la. Masalan maa ngi guddal lool. Bidaayatu xidma, gis na sëñ bi ñaan wahab liman yaqra'uhul wilaaya, maanaam yooyu mooy yi nga xam ne ki ko jàng moo ko moom. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax ci guddal gi. Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fayal. Xamoon na ne bis dana ñëw nit ñi dem ba yittewoowaat mbindam. Gis nga ci mbindam am na fu mu wax ne wa bi xatti faaxaral xalafu, maa ñi ñëw sama ginnaaw ci sama mbind mi lañuy puukarewoon te kenn ku ne jaay gën a kii. Yàlla Yàlla fayal na ko te taas ñu ci barke. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعني من سعد
من الله جاء الحق للحق في سعد بحق مفيد لا يعني من سعد.
كتاب به نرجو من الله رحمة
لا إله
ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب.
كتاب به نرجو من الله رحمة ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب.
رجونا من المولى خير مطلب
لا إله إلا الله maam daam yaa doon yoon.
لقد صار كنزا كنيسة
لا إله إلا الله.
به المولى كل في درب
لقد صار كنزا
لنا
يقظا بالمولى أصحاب الذي
إذا ما تلونا الكتاب مختار
لا إله إلا الله.
رجال باليوم
إذا ما تلونا لا يفزنا بما تابا على خيرنا من سر ريال بالرب.
فرنا بالأحداث وخادنا إلى الأرض في البعد والغرب.
على
وفراقنا الأهداف وساق
لا إله إلا الله.
وبهدن فالجد
فراقنا الأعداء وساقوا البلاء
سقنا بهم ممن لنا تلاخيا بجاه الذي أمدى وقد قد الجهل
سفرنا به على تلاقيا
الذي أمدى
وقد
عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عنا أفضل الحزب.
عليه سلام الله جل جلاله
بأصحابه
أفضل الحزب.
عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى في أصحاب زهد
عليه سلام الله ما دام مصطفى
الله. عليه سلام الله ما دام مصطفى وعلينا المولى قبل برورا أبدار واذكر خلافا بلا ودلنا
لا
لا بمانا
Waaw góor, waaw góor.
واقبل
يا
واقبل
يا
يا خير
Maymunatu Mbakkiyo